Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di nuyu soppe yi, di nuyu mboolem mbokki jullit ñi, di am yéene gaaral benn liggéey bu am solo boo xam ni ay mbokki taalibe ñoo ko initié woon, xalaat ko ba tëgg ko ba mu jag, ñu dal di koy gaaral ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Mu doon mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo tudd al Ittihaadul Xadimi li tibaati wa nashri turaathil muridi.
Ay bokki taalibe yoo xam ne sëñ Cheikh Mouhamadul Mountakha xafisahullah moo leen jox tur woowu, ñu am yéene liggéey ci yaatal ndonal sëriñ bi bi jëm ci xam-xam. Nga xam ne li ñu bind ci yoon wi, njaboot gi bind ko ci sëriñ bi ak ci yoon wi, ñu fas yéene mu yaatu, di ko móol ak di ko tasaare, ñëpp mën cee jot. Muy liggéey bu am solo boo xam ne bokk na ci li ñu gën a soxla ci jamono ji.
Liggéey boobu noo ngi ciy sant Yàlla bu baax te di ko rafetlu, di wax ne doonte mënuñu wax ne yeex naa ñëw, waaye ñëw na ci waxtoom itam.
Mu doon benn ligue boo xam ni la leen tax a jóg mooy liggéeyal Cheikh Ahmad Bamba, liggéeyal ko ci wàllu tibaa, wàllu móol ay mbindam, liggéeyal ko it ci wàllu móol ya nga xam ni dañ koo bind ci moom, ci ay gëstu yoo xam ni ay gëstu académique la, ay thèse yoo xam ne amaana bind nañu ko ci sëñ bi, wala ñu bind ko ci yoonu murit, wala ñu bind ko ci kenn ci kilifa yi nga xam ni ñooy ponki yoonu murit. Naka noonu it ya nga xam ni ay bonne volonté ñoo jóg bind ko ci Serigne Touba, wala ñu bind ko ci yoon wi, wala ñu bind ko ci lu aju ci yoon wi, ndax amul sikki sàkka ni mbind yooyu mbind yu bari la lool. Dale ko ci taalibey sëñ bi nga xam ni ñoom la nekkandoon ak ñoom, ak ñaareelu génération bi nga xam ni ñoo ñëw ca gannaaw ñooñu, ba ci troisième génération bi, ba ci tey ji ñu toll. Saa su ne rek la ñuy bind ci sëñ bi, bis bu ne wala weer wu ne wala at mu ne, yaa nga cay gis yu bari lool. Am na ci yoo xam ne bind nañu ko, mi ngi ca armoire ya ak ca waxande ya, génnagul, te amaana yu bari ca yooya la ko tee génn mooy ñàkk moyen pour mën ko móol. Loola nag moo tax ay mbokk yoo xam ni ñu am yéeney liggéeyal Sëriñ Tuubaa lañ, ñu am yéeney liggéeyal lislaam lañu, ñu am yéeney liggéeyal yoon wi lañu, ñu amoon mbooloo moo xam ne amoon yéeney wut benn kuréel woo xam ni seen yitte mooy dajale fond boo xam ni dinañ ci mën di mool téere yooyu nga xam ni seeni borom dañu koo bind te amuñu moyen pour mën koo mool, tasaare ko pour jullit ñëpp mën ca jot. Loola taxoon ñu formé kuréel woowa ngir jàppale ñooña, waaye jàppale it yoon wi, jàppale xam-xam it nag ngir yooya mbind mën a tasaaroo.
Xidma bi ëpp solo wala bokk yi ëpp solo yi ñuy liggéeyal sëriñ bi bokk na ci fexe ba tasaareel ko xam-xam bi mu fi bàyyi. Mbokk yi nag am yéene ñoom fas yéene sasoo loolu. Kon muy lu am njariñ lool, rawatina waxtu wi mu dikk dajeek Cheikh Mouhamadou Mountakha mi di taxawal mu jamoo Cheikh Ahmad al Khadim li tarbiyati wa takwin, nga xam ne liggéeyu xam-xam la. Jublu gu mag gépp mooy fexe ba xam-xam bi fi sëriñ bi indi te tànqee ko ci alxuraan ak sunna tasaaroo ci àdduna, ndax mën naa defar àdduna.
Ku ne xam na ne gëstu ak xam-xam rek am na yoon, am nay xawaayid ak ay dawaabit yoo xam ni moom lañ tëral ba lépp luñ ca jaarale dana mën a ñoŋ. Loolee nag jaarale ko ca ba mu ñoŋ, ñu bind ko mbind mu jag, fexe ba mu àgg ci mbooleem ñi mu war a àgg, ndax ñu mën a jariñu ci sëriñ bi, mën a jariñu itam ci am njàngaleem. Loolu liggéey bu rëy la boo xam ne dara féetewu ko kaw. Biir liggéeyu sëriñ boobu am na yeneen liggéey yu ci juddoo, te mooy ñi nga xam dañuy bind ci yoon wi, benn ñuy saraa téere bu sëriñ bi def, wala ñu koy traduire, wala ñu bind ci benn mawduu boo xam ne sëñ ba da caa wax, ñu indi waxi sëriñ bi, indi waxi ñeneen, leeral taxawaayu sëriñ bi ci wet googu.
Kuréel gi itam day kuréel goo xam ne dafay yëngu rek ci jéem a tasaare njàngaleem Sëriñ Tuuba ak njàngaleem yoonu murit. Loolu itam moo taxoon ci biir kuréel googu Dañ cee wut benn comité scientifique, muy kuréel goo xam ne wàllum saytu xam-xam moo leen tax a jóg. Te ñi nga xamante ni itam ñoo ca bokk day nit ñoo xam ne nit yi xam-xam lañ, di ay gëstukat ak ay bindkat. Ñooñu nag ñooy saytu li nga xamante ni moom la ñuy xool ba war koo génne. Te itam ñu teg ko ci ay ponk yu leer naññ, nga xam ne bépp projet bu fi ñëw, suñu ko gisee ba ñu gis ne sàmmoonte nag sàrt yooyu, dañ xam ne kon yeyoo naa génn, ndax am na lu muy yokk ci xam-xam ak ci bibliothèque ci yoonu murid ak sax ci lislaam ji. Te moo tax itam nañ kiy bind dañuy sàkku ci moom mu doon arabe wala français wala anglais, yëpp am na ñu koy xool, na doon daal làkk boo xamante ni mu ci ñett làkk yooyu mu ci mën doon, waaye na doon lu jub lu wér. Waaye itam bëgg nañ ci nag li tax mbir mi jóg mooy li téere bi di waxtaane na doon jëm ci ki sos yoonu murid bi wala yoon wi boobu, mu bind ko ci Sëñ Tuubaa wala mu bind ko ci yoon wi, moo xam arabe la wala français la wala leneen, te mu doon itam waxin wu ñu mën a dégg ba pare gëstu bu xóot, te itam am lu mën a yokk ci bibliothèque yi. Bu mujj bi nag mooy li xam-xam laaj ci kóolute ak delloo mbir mu nekk fa mu bawoo ak fañ ko waxee, mu ci sàmmonte ak moom, te moom la ñuy wax recherche académique, li mu laaj lépp mu sàmmonte ak moom. Yooyu daal mooy ñeent yi nga xam ne moo ci ëpp solo. Su ko defee nag, képp koo xamante ni am nga projet boo xam ne yaakaar nga ne sàrt yooyu mat na ci, mën nga koo yónnee ci buumu jokkukaay yooyu ñu wax. Su ko defee, incha allahu taala, da suñ ko xoolee da nga xam ne am nga àq, am nga yelleef ci ñu war laa génneel téere boobu ci anam yi ñu ko waxee. Mooy dañuy suñ ko génnee, dañ ci génnee 1000 exemplaire, maanaam 1000 exemplaires. Su ko defee, ki nga xamante ni mooy boroom 30% yi moom danañ ko jox, li ci des nag moom ñu tasaare ko ci barabu gëstukaay yeeg barab yi nga xamante ni ci la ñuy wutee lu mel noonu ak ñi nga xam ne dañuy yëngu ci xam-xam.
Yoonu Sëriñ Tuubaa wi, comme ni ñu ko xamee, yoon la woo xam ne lépp ci xam-xam la tegu. Sëriñ Tuubaa yoon wi di almuridiya da koo tënk ci xam-xam, génnul xam-xam benn yoon, génnul lislaam benn yoon, débordewul dem ci leneen benn yoon. Sëriñ Tuubaa léppam xam-xam la, comme ni ñu ko dal di waxee. Léppam lu mu bind wala mu wax ko, mënees na ko layal, layale ko alquran, layale ko sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, layale ko xam-xam. Mbokk yi, gis nañu it nag seeni juhuud, effort yi ñuy def saa su ne di bind ci sëñ bi, di bind ci yoon wi, di bind ci yu aju ci yoon wi, di xamle yoon wi. Ñooña nag ñu war a jàppale lañu pour loola ñu bind mën a tasaaroo ci àddina bi yëpp, tasaaroo ci àddina bi yëpp. Ndax nag comme niñ ko yàgg di waxee, yoonu Sëriñ Tuubaa wii lislaam la kese, du leneen. Te lislaam diinun aalami, diine la joo xam ne àdduna yëpp ko tax a jóg, diine la joo xam ne nit ñëpp ko tax a jóg. Yoonu Sëriñ Tuubaa wi it àdduna yëpp ko tax a jóg, nit ñëpp ko tax a jóg. Moo tax amut lu mu jagoo moom, amut lu mu jagleel boppam ci yoon wi moom Cheikh Ahmad Bamba. Turu yoon wi jógewul ci turam, tëgginu yoon wi jógewul ci lenn lu bokk ci moom, du ci santam, du ci turam, du ci dëkkam, du ci lenn lu aju ci moom. Comme ni lislaam doone diine joo xam ni lennam ajuwul ci kenn, àdduna lépp ko tax a jóg. Yoonu Sëñ Tuubaa it àdduna yëpp lépp yëpp ko tax a jóg. Bu melee noonu nag, kon dana jaadu am njàngaleem mën a tasaaroo dem ci àddina bi yëpp, ndax Sénégal rek taxu ko jóg, aw xeet rek taxu ko jóg, ab continent taxu ko jóg, waaye àdduna yëpp ko tax a jóg. Comme ni nga xam ni noonu lañ ko seetloo ci fépp foo xam ni yoon wa dem na fa, day mën a ànd ak foofa te day am taqabbul. Ñamu fekk ci réew mooma dañ koy nangul ba wutal ko fa ay barab, wutal ko fa ay kër, wutal ko fa ay am na dëkk yoo xam ne sax am nañu bis yoo xam ne yu national la, yu ñu jagleel réew ma la, te yoonu Sëñ Tuubaa yi moo tax. Kon yooye yëpp tax na njàngaleem wala war a tasaaroo.
Liggéeyal sëriñ bi ci wet googu, te mooy di móol ay téere ak di ko tasaare, loolu liggéey la bu am solo boo xam ni yëpp mën ne liggéeyal Sëñ Tuubaa gën féete na ko kaw. Benn liggéey yëpp mën ne féete na ko kaw, ndax Sëñ Tuubaa koo moom mi gën a rëy moo doon téere. Waaw, kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab, laa jamu fiddatin wala jamu dahab. Sëñ Tuubaa yittee moo doon defar nit ñi, anam gi mu leen defare rek ak nam leen defare ak la ci aju lépp da ko bind itam. Kon mbind moomee ku ko yittewoo ngir mu dem ci doomu aadama yi, loolu yaa ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Kon loolu ci la ñuy wax bokk yëpp, di soññi mbokki taalibe yi fu ñu mën a nekk, ñu xam ne jàpp ci liggéey bu mel noonu bokk na ci xidma yi ëppal njariñ yoon wi.
Waaye gën a mën a gërëm loo Sëriñ Bamba radiyallahu anhu. Ñëpp jàpp ci ndax njariñ luy sax la. Te niñ ko xalaate ñoom fas ku yéene defe bu amee, incha allahu taala, li sëriñ bi indi woon ci xam-xam dana daj àdduna bépp. Te ni ko Cheikh Sidi Baba waxoon ne sëriñ bi xéewal la woon goo xam ne ñëpp a tax Yàlla indi ko. Loolu nag njabootu sëriñ bi ñiy jariñoo xéewal gi ñoo war a fexe ba ñeneen jot. Yoon wi gën a gàtt te gën a gaaw nag mooy fexe ba lim fi bàyyi ci xam-xam tasaaroo. Kon fexe ba mu téere yi ñu taalif di ci xamle sëriñ bi, di ci xamle waa këram, di ci xamle yoon wi, di ci xamle li sos yoon wi ak fi mu jëm. Loolu ñoom lañ bëgg di ko mool ci ay làkk yu wuute, bokk na ci français, bokk na ci arab. Loolu nag liggéey bu rëy rëy la boo xam ne soxla nañ ko lool, ndax tey adduna ji fu ñu wanee Sëriñ Tuubaa mën nañoo wax ne lu bari bari ci yi xew sëriñ bi indi na ci ay xolool ci ay njàngaleem, dund na ko fii it ci diine joo xam ne ci alxuraanu sunna lay tegu, waaye day boole nit ñi, ëmbal ñëpp jàmm, yéen ñëpp aw yiw. Loolu adduna da ko soxla te moom la sëriñ bi indi woon. Kon lu koy tasaare loolu am njariñ la. Kon jàpp naa ne mbokk yi nañ ko bàyyi xel, ku ci mën a jàpp ku ne jàpp ci, fexe ba yiw woowu tasaaroo, ndax téere buñ génnee mu des fi nit ñi di ko jariñoo ba yemoon xemat akbar aw yool la, ab yool la ñeel képp ku ci jàpp. Kon ku ci def sa dara rek xam-xam bu fi des bu faaw la. Li ñuy tudde ak sadaqal jaare yooyu yonent ay salaam boo xam ne bu nit faatoo aw yom dong ba mu des ñett, bokk na ci sadaqa jaariya. Bunt bii sadaqa jaariya bu am solo lay doon ci képp ku ci jàpp. Kon ñu ngi ci soññ suñu bopp, di ci soññ ñëpp ñu jàpp ci, ndax njariñ rek lay jural àdduna, di ko jural diine ji, di ko jural yoon wi.
Kon ñu ngi soññi sunu bopp, di soññi mbokki taalibe yépp, di soññi mbokki jullit ñépp, lu ci waay man, ku ci mën a dugal loxoom nga dugal ci sa loxo ngir rek liggéey bi mën a jëm kanam. Dolli ci nag ni liggéey bii nga xam ni moom la daayira boobu di taxawee, liggéey la boo xam ni dafa am relation, dafa lëkkaloog liggéey bii nga xam ni moom la Sëñ Muntaxa sumb, mooy liggéeyu université bi. Ndax université bu ñu ko waxee xam-xam la, bu ñu ko waxee njàngale la, te njàngale moomu it laa shakka ni lépp rek cosaan la, mooy alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xam lay mag ña. Bu fekkee ni Sëñ Muntaxa débloqué na lu toll ci 37 milliards yoo xam ni ngir taxawal jàngukaay boobu nga xam ni dafa bokkoon ci naali Cheikh Ahmad Bamba, ba alhamdulilah jàngukaay ba daanaka rek jëmm na, daanaka rek taxaw na. Kon liggéey bu mel nii dana gunge jàngukaay boobu, ndax nag étudiants ya fay génn lu ci baree bari dinañuy faral di bind ab thèse. Thèse yooyu ñuy bind, yaa xam ci licence la, yaa xam ci master la, yaa xam ci doctorat la, amut sikki sàkk ni lu bari ci thèse yooya dana aju ci yoonu murit, dana aju ci Cheikh Ahmad Bamba, dana aju ci magi yoon wi. Kon bu fekkee ni kuréel wu mel ni am na, loola amul sikki sàkk ni dafa am alaqa, dafa am relation, dafa am ak lëkkaloo gu fes goo xam ne dafa am, da ko def ak liggéeyu Cheikh Ahmad Muntaxa, Cheikh Mahamadul Muntaxa boobu ci université bii di université Cheikh Ahmad Bamba. Kon ci kaw loolu ñu ngi ci soññi jullit ñëpp, di ci soññi mbokki taalibe yëpp ci lu ci waay mën a def rek, lu ci waay mën a participer, ndax buntu bi ubbi nañu ko pour ñëpp, pour ku ci waay ku ci mën a def dara nga def ci, ku ci mën a bokk nga bokk ci, donte sax ci sa xalaat la. Kon loolu moo waral ñu toog ci jataay bi ngir defe ay leeral ci liggéey bu am solo boobu nga xam ni dafay taaral, dafay yaatal liggéeyu Cheikh Ahmad Bamba bii nga xam ni mooy at tariqa al muridiya, mu doon tariqa boo xam ne tariqatun aalamiya, mu doonum njàngale moo xam ne njàngaleem aalami la, bu universel la, mu doon yoon woo xam ni àdduna yépp ko tax a jóg. Kon ñu ngi soññeeti sunu bopp, di soññi mbokki taalibe yépp, lu ci waay man rek, lu ci waay am ci koom, ci am ci alalam wala ci xalaatam wala ci ay pexeem, pour loo xam ne dana mën a yaatal liggéey bi.
Kon jot na liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi liggéey muy ndonoom lii ñu liggéeyal ko ci, te mooy bind ko mbind mu jag, dajale ko ginnaaw buñ ko dajalee ñu bind ko, fexe ba mu àgg ci loxo yëpp. Loolu ku ko def liggéeyal nga Sëriñ Tuubaa liggéey bu rëy, te sa jaan wàcc na. Ñam àgg ci seen loxo nag buñ ko jëfee mu jariñ leen, buñ ko jëfewut nag loolu seen diggam ak seen borom la. Kon murid yi liggéey bii ñoom ñëpp war nañ cee jàpp. Ñoo ngi ci woo murid yëpp, di ci woo mboolem koo xam ne bëgg ngaa liggéeyal Sëriñ Tuubaa, nga xam ne liggéey ngi boo xam ne daal punt la boo xam ne dara gënu koo wér, dara gënu koo leer, dara gënu koo dëggu itam ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Ñi ngi ubbil nag suñu buntu ñëpp, surtout nag gëstukat yi Ak bindkat yi xam nañ ne yoon wi loolu du fi manqué. Xëy na li gën a doon jafe-jafe mooy financement bi. Léegi nag dafa mel ne lii moom aw yoon la woo xamante ne financement mi ngi tàmbalee am buntu boo xamante ne danañ ci am ay pexe. Kon képp ku ci am gëstu boo xam ne di jëm ni ci yoon wala ci borom yoon wi, ñu bind ko ci arabe wala ci français wala ci anglais, nga jàpp ne daal tegu na ci xam-xam, xam-xame na, ñu lay ubbi buntu yi bu baax a baax. Te itam incha allahu taala suñ ko xoolee la ca war dañ ko ca def. Keneen nag koo xamante itam am nga sax nag yeneen xalaat, yeneen gis-gis yoo xam ne mën naa yokk mbir mi dayo, mën nañoo gën a jëmale ca kanam. Itam ubbil nañ buntu ñëpp, su ko defee ñu jokkoo ak ñoom incha allah, ñu échanger ci baax a baax.
Ñoo ngi ñaan Yàlla defal leen ci tawfeex, defal leen ci ndimbal, defal leen ci barke, ba fa ngeen bëgg mu àgg fa, mu àgg fa ci daraja sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.